Ñu ngi leen di dellu nuyuwaat bu baax, di leen gërëm. Defe naa Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi amal nañu leader yi ngërëm. Ngërëm gi mooy initiative bi ñu jël, fexe ba dajale ñi ñu war a dajale, parce que àdduna yàgg-yàgg ñi war a ànd ñooy ànd. Te gëm naa ne ñi ànd ci Yewwi Askan Wi dañoo war a ànd. Ay leader lañu yoo xam ne ils sont complémentaires, parce que nit matul. Yàlla ni muy bindee mbir mi, nit ñi dañuy soxlawante. Yàlla def nag ci biir Yewwi Askan Wi, def na ni leader yi ànd dañoo war a ànd, parce que kenn ku ne day mottali moroomam. Askanu Sénégal war a delloo njukkal leader yooyu, parce que taxawal coalition du lu yomb. Waaye leaderu Yewwi Askan Wi it war nañu delloo njukkal seeni militant ak seeni militante ak seen sympathisant, waaye delloo njukkal peuple sénégalais bi yépp, parce que ñun fu ñu jaar rek wax ji benn la: ci yéen lañu yaakaar, yéen a ñu fi dese. Kon loolu lii Yewwi Askan Wi moo ko mun a am. Des milliers de militants yu mobilisé wu ba heure bi te amul kenn ku ñu jox fistine pour mu ñëw fii, mën a toog muñ di xaar, rawatina jigéen ñi nga xam ne dañoo bàyyi kër seen gannaaw. Lii Yewwi Askan Wi dong moo ko am ci ay militants. Te su doon fii rek lañ ko gis, mais fi ñu jaar ci Sénégal yépp, même chose bi la ñu gis. Kon li ma leen di njëkk a wax mooy jàpp nañ te gis nañ. Lañ leen bëgg a wax mooy vous avez très bien travaillé durant ces 11 jours yi ñu weesu. Kenn ku ne ci yéen xar na tànku tubéyam, xaarul coalition bi jox ko dërëm, dugg na ci dëkk bi, dem na dajeek Sénégalais yi, waxtaan ak ñoom. Coono gu ngeen dajul amut. Kon ngàcce gàllaama, ñu ngi leen di gërëm ci taxawaay boobu, parce que xeetu militant boobu la ñu bëgg. Dañoo bëgg politique changer au Sénégal. Dañoo bëgg politique doon un engagement noble boo xam ne kenn ku ne da ngay engagé wu parce que da nga bëgg a servir sa réew, mais engagé wu parce que yaa ngi xaar ay weccet yu ñu lay jox. Loolu dafa war a commencer ci ñun leaders yi, mooy ñu joxe li ñu mën a joxe yépp humainement ba atteindre suñu limite, te duñ ci xaar dara en retour, du xaalis, du jaajëf, du ngërëm, parce que da nga koy def pour sa askan, da nga koo def pour sa njaboot, dañ koo def pour la postérité. Mais jiit yu baax mënuñu dara suñu amul derrière eux une population boo xam ne it am na lu mu gëm, te yéen ñii am na lu ngeen gëm. Kon le changement lancé nañ ko ci Sénégal. Ce changement est désormais inéluctable, mooy dara mënatu koo téye. Lii ngeen di gis nii ay lappi-lappi rek la, parce que am kuy boo koy rendi, foo jaar mu caxu. Bu paaka bi jaaree ba da ba féete boor, foo jaar muy caxu. Mais le changement bi ñu lancé te Yewwi Askan Wi porté ko, gannaaw Yàlla, man gisuma lu Yàlla bind ci àdduna lu ko mun a teree egg fi mu war a yegg. Kon liggéey ngeen pendant ces 11 jours. Campagne dafa métti, nelaw gi néew na, lekk gi néew na, nit ñi joxe nañ li ñu mën yépp. Loolu liñ ci gis ñun, parce que wër nañu Sénégal yépp nag, fu ne dugg nañ fa. Suñu victoire au soir du 23, incha Allahu, du lu ñuy lam-lame, waaye victoire boobu lu ñu war a surveiller la jusqu'à la dernière minute. Te yéen xam ngeen ñiñ ko sekkal ñan lañu. Moo tax li ma leen bëgg a wax man, li ma leen bëgg a wax lu simple la: Est-ce que pare ngeen pour jot seen victoire?
Pare ngeen pour jot seen victoire? Loolu dafa am benn condition bu muy àndal, mooy waajal leen taxaw xeex ak Macky Sall. Xam nga, dañuy wax affaire non violence. Li ma leen yàgg a wax moom lay répéter, parce que man benn wax laa am, te du caagee ni wax naa ay nit dem ci rajo yi di yuuxu ma dellu gannaaw. Man xaw ma lool. Li ma wax dama koo gëm te duma ci dellu gannaaw. Dama leen ne kuy woote jàmm ñoo la ci jiitu, ndax àdduna du dox ba ngeen dégg ni Yewwi Askan Wi song na. Loolu du musa am. Àdduna du dox ba ngeen dégg ni ñun dem nañu song, te pourtant ñun xam nañ ni ñii ñun ñoo leen mën fuuf, parce que la jeunesse est avec nous. Duñu sax seen morom. Ñoom sooy def sa caravane, nee naa waxuma fii de, à travers tout le Sénégal, foo romb gis seeni nit. Waaye booy romb ci caravane, seeni nit ñooy fàq ñëw di la tàccu, parce que 2000 2000 yi ñuy joxe moo tax nit ñi di dem foofu. Kon su dee jaay violence rek, ñoom xam nañ ni mënuñ ñu. Waaye àdduna du dox ba ñu njëkk a songu. Li ma leen waxoon keroog nag ci meeting d'investiture Barthélémy Dias bi fële laay waxaat. Man duma wax kenn demal toog di xoole ñu lay duma. Ku leen dóor fayul leen, parce que loolu moo koy régler. Gis nga, charte de la non violence, xam nga mooy lan? Mooy ñu dem ba ni ñu tuddee équilibre de la terreur. Liy régler problème bi mooy ñi dem ba Macky Sall xam ni su dóoree ñu fayu. Loolu rek moo koy régler. Waaye ay signé fii, ay nangam nangam, loolu réglé wul problème bi. Kon pare leen pour sécuriser les résultats de votre victoire, de votre vote, parce que li ñu daj yi yépp ci fan yi, li ñu daj balaa fan yi ci investiture yi, mënuñoo nangu ñëw ba ci cappaandaw ba ñu war a ne nag wiiw am na, ñu ne li ëpp ci mairie yi am solo yi Yewwi Askan Wi gañe na ko. Mu commencé nag ci Ndakaaru gii, ndax mooy la maire des mairies. Ñu war a seetaan nag ba ñu ne Macky Sall foqati na suñu victoire. Loolu kon ñun ñàkk nañu fulla, ñàkk nañu fayda. Est-ce que ñàkk ngeen fulla? Kon vote bi dañ ko war a sécuriser. Li Khalifa Sall wax léegi moo ci am solo. Man dama yàgg a wax ni man gëwma ay élection bu ñuy sàcc ci ay fichier. Mën nañu am marge ci fichier bi, waaye un peuple déterminé pour le changement, dara mënu koo téye. Changement faw mu am. Bureau de vote yi, ñun ñooy nekk ci biir, yéen ñii yéenay nekk ci biir. Citoyen mooy dugg sànni kartam, ngoon ñu compter carte yi, signé PV. Li ñu wax nag, yéen yéen a war a sécuriser. Khalifa wax na ko léegi. Xam nga, ñun bi ñuy ne xale, suñ daan def lait meew,